Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat contentement ak mbégte di teew fii seen chaîne Daoud TV. Ñu ngi nag tey seen émission Li ci bërëb bi. Li ci bërëb bi nag indi thème bu am solo, muy lan? Éducation. Ñu ciy dalal kan? Soxna Nogaye Sow, muy koo xamante ni nee naa leen ñëpp ko ràññee ci àdduna wëlngal këpp, rawatina fii ci Thiénaba Gare, muy bàjjanu gox. Ñuy waxtaane loo xamante ni éducation la nag. Ñu fas yéene koo teg ci table bi rek, ku ci ne daal di jël li nga moom. Fii lay xewee, Daawu TV. Soxna Nogaye Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adja Ndeye Fatou. Maa ngi lay fay, di kontaan nañ ci dalal bi nga xam ne dalal nga ma ko. Macha Allah, di ñaan Yàlla nañ question boo posé rek, ma mën koo répondre dans les normes.
Waa soxna Nogaye Sow, buñ nee éducation, dem na ci yaru xale yi, dem na ci mbedd mi. Tey nag ñu gis ni yar bu njëkk ba ak fii réew mi tollu nii ak yar bi am nii bokkul. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, boo ma waxee laajee ci éducation, dama ciy sawar. Parce que éducation dafa yaatu torop. Éducation de base dafa am solo ci xale. Nit ki bala nga koy mën a éduquer xale bi, fekk yow miy mag mag dangaa am éducation. Mais jamono ji ñu toll, mag ñi ci boppam, ñenn ñu bari, xaj na seen éducation xaw na raté. Ba nanu war a yare seen doom yi, yare wuñ ko. Ndax boo xoolee mag ñu jëkk ñi bu jëkk, ni ñu yare seen doom, ci bët rek, buñ la xoolee, di nga xam ne la wax. Buñ la joxañee, di nga xam ne la wax. Dañ daan dem ba bu gan egsee, xale bi ñëw dugg génn. Su gan nga demee, yaay ja woo ko, ne ko: "Gan gi lu mu soloon ak lu mu doon wax?" Xale ba bu fekkee amul éducation ba war sotteeku ba jeex tàkk. "Yaay, gan gi lii la doon wax, mbaa gan gi lii la sol, mbaa nangam ak nangam." Bu boobaa tey nga dee. Éducation dafa am solo ci xale. Éducation de base. Ndax xale, yaram ñépp ci la bokk. Léegi da ngay gis ci kër gi ay wujju nekk ci kër gi, ay wujju peccoor ga nekk fi, amaana bàjjan yi nekk fa. Wante des fois du ñu ñemee dóor sax doom. Duñ ñemee wax ak doom ja. Bu jàddee yoon, duñ ko bëgg a wax dara. Ndax duñ ko wax yaay ja am nu mu ko gisee. Li may wax rek. Ndax xale yi tey, ku ci amul éducation, mënoo yar sa doom. Bu ko defee yow da ngay jël distance. Ndax da ngay bëgg rek doo jàmmoog goro yi ci kër gi, sët yi ci kër gi ak seeni yaay. Bu njëkk da ngay xale day génn ci mbedd mi, def dara naka su dul noonu. Mais keneen a koy jël, dóor ko, mbaa mu xas ko, mbaa mu wax ko. Léegi mbedd mi, ndax kenn ñeme naa woo doomi jàmboor di ko wax dara?
Mu mel ni damay ñëw foofu ci mbedd mi. Ndax bu njëkk sa doom da daan génn ci mbedd mi def naka sudul noonu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi jël ko, yar ko, indi ci biir kër gi. Bu ñu indee ci biir kër gi, kenn du sañ a wax. Parce que yar bu njëkk, buñ la yaralee ci mbedd mi, kenn du sañ a wax. Léegi nag sa doom bu génnee nekk ci mbedd mi def naka sudul noonu, su ñëwee ci kër gi, ñu ni diwa ma dóor rek, ñu daal di àq ji kooku. Est-ce que loolu tamit yar dina am foofu?
Waaw, foofu laay waxee. Xam nga, xale bi dafa war a yaru ci biir kër gi. Bu yaroo ci biir kër gi, amaana bu génnee sax du def lu nga xam ni dinañ ko fa jubbanti. Mais su yaruwul ci biir kër gi, bu génnee ka am éducation bëgg koo yar, bu boobaa jafe-jafe lay am. Ndax su ko waxee benn baat, su dikkee nekk fi ko yaayam ji ci kër gi, amaana yaruwul, bu boobaa day waaxu dem àkki ji. Su fekkee dóor sax, kenn xalaatatu ko léegi ci doomi jàmbur. Te bu njëkk da nga daan fekk xale def lu jaaduwul, nga dóor ko. Xale def lu jaaduwul, nga woo ko ci sa néeg, toog waxtaan ak moom. Ndax éducation dafa am ay pàcc yu bari. Ñii danga leen di yedd, di leen jox ay exemple. Ñii danga leen di dóor. Léegi nag tollatuñu ci yedd sax di joxe exemple. Ndax loo ci def, bu demee nettali ko yaayam. Dóor nañ kenn ñemeetu ko. Moo tax éducation léegi xaw a doy waar. Ndax yaay ja ci biir kër ga moo war a yaru, mën a yar doomam, mu am éducation de base. Wante ba tey it ñoo ngi def kéem kàttan. Ndax xale yi doo leen bàyyi noonu. Ndax xale yi tey ñooy nekk magi ëllëg. Xale ba léegi da ngay gis xale mu def naka su dul noonu, woo ko ci sa biir néeg, nga neexal ko, waxtaan ak moom. Ndax damay wax ne boo bëggee yar, dangay neexal xale bi, waxtaan ak moom, ñemeel ko sa bopp, ba nga xam ne loo ko wax mu mën a dugg ci boppam. Xam ne yaay diw kat mbaa bàjjan diw moo ma waxoon nangam bi, ah, dootuma ko defati. Ndax jox na ma ay exemple yu bari.
Te xale bi nga yedd, jox ko ay exemple, wax ak moom, teg ko ci yoon wu jub, bu ëllëgee bu demee ba am réussite, dina am fu mu la teg yow ma nga xam ne doon nga wax ak moom. Kon éducation léegi doy na waar, mais ba tey ñu ngi ciy bay suñu waar, ndax duñu bàyyi xale yi noonu ne, ndax bu ëllëgee xale yi tey ñooy nekk magi ëllëg.
Mu mel ni dama naan ci yaay la, parce que xale yi léegi bu ñuy dégg, damay faral di dégg yaay di wax benn mot boo xam ne xale yi dañ naan, yaay yi dañ naan njabootu léegi njabootu kinaara la, ba tax na xale yi dañ faa jóggi seen tànk, ba tax na kenn mënatu leen a yar, ndax yaay yi léegi ñoo naan njaboot yi léegi njabootu kinaara la. Est-ce que loolu boo ko waxee yar dina am foofu tamit?
Waaw, man nag loolu laa d'accord, ndax nit ki boo yaruwul ci kër ga, boo génnee ñu yar la ci biti. Ëllëg yàgg yàgg ñu yar la. Ndax nit ki boo amee xam-xam lool te yaru woo, di nga ko mës a ñàkk. Dina la mës a teg benn place. Boo amee alal lool te yaru woo, dina la mës a teg benn place. Donc yar dafa am solo. Ba léegi dañ naan njobootu kanaara, mais fa ndox daan taa, boo demee di nga fa fekk tepp teppal ba. Am na ñu nga xam ni macha Allah yar nañ seen doom, teg nañ leen ci yoon, te seen doom yooyee boo dajeek ñoom rek di nga xam ne ñii ñu am éducation la. Amaana buñ juumee ba jàddit, boo leen woowee ba wax ak ñoom, da nga leen di raisonner, ñu xam ne kat kii li ma wax dëgg la, fekk da ko am ci biir kër ga. Mooy éducation de base rek. Yaay day yaru, ña la yar encadré ne ci biir kër ga, am yar ak teggin, ba yow boo génnee loolee nga am ci biir kër ga moom ngay pratiquer. Ndax boo fonkee sa yaay, fonk say tonton ak sa papa ak ñi ci biir kër, boo génnee koo gis fonk ko. Mais yow bu fekkee joxoo cër kenn ci biir kër ga, faale woo kenn ci biir kër ga, ah, boo génnee da ngay def ne koo gis rek kan dafa mel ne ka nga bàyyi ci biir kër ga. Moo tax des fois dañuy am mbett, ndax dinañ am ay gàllankoor ci biti yu nga xam ni ñoo koy teg seen bopp. Seeni waajur ñoo leen koy teg, parce que ñoo leen yarul ci biir kër ga. Ñu génn defe ne nan jàppe seen yaay, nan jàppe seen tonton mbaa nan jàppe seen bàjjan, war nañ ko mën a jàppe keneen. Bu boobaa ñu am gàllankoor. Mais éducation ba léegi mu ngi am, Ndeye Fatou.
Ba léegi mi ngi am éducation, ba léegi mi ngi am. Mais soxna Nogaye, éducation mi ngi am parce que tey jii da ngay gis koo xamante ni yaay ji day xëy liggéey, papa ji xëy liggéey, ñu bàyyi bon bi ci kër gi. Bon bi ñu bàyyi ci kër gi pour mu am sax jotu toppatoo xale bi du ko am. Bu ko defee yaay ji bu wàccee wala papa ji bu wàccee fekk xale bi nelaw, est-ce que foofu éducation dina fa am tamit?
Waaw.
Pour man temps bi ngay am pour yar sa doom, am na temps boo xam ne war nga ko cee mën a xajal pour yar sa doom.
Loolu moo rateel éducation yu bari, parce que parents yi dañoo amatul jot. Ku ci xëy fajar, papa ji génn na dem. Yaay ja nga xam ne moo daan toog ci kër ga di éduquer, yaay ja amaana moo papa ja ñooy génnandoo, mbaa mu jiitu papa ja. Bon ba moo fay des, lan moo ko fay intéressé? Liggéeyam. Talu la éduquer kenn. Bu fekkee ku nga xam ni day dem jàngi, bu papa ja dee dem, ànd naa ak moom, dugal ko ci oto, mbaa yaayam yóbbu ko. Su demee jàngi, amaana mu jëkk a wàcc papa ji ak yaay ji. Bu ñëwee ci kër ga, su ñëwee papa ji en général, papa ji su ñëwee mu nga ca machine am, ordinateur am, mbaa mu nga ca télé ba. Yaay ja mu nga ci ordinateur ba, mu nga ca télé ba. Kon kooku mille chance lay am pour am éducation. Papa ji ak yaay ji ñoo mën a am jot gu nga xam ni rek des fois dinañ ko woo, toog di waxtaan ak moom, raisonné ko ba mu xam ne moom mii kat fii la war a teg tànkam.
Mu mel ni éducation dem na ba ci école yi, ndax école yi léegi mën naa ne léegi yaratuñ, ndax bu njëkk soo gisaan ki nga xam ne moo lay jàngal, boo tëddee guddi sax doo nelaw. Mais léegi dañoo gis ne élèves yi léegi ñoom ak seen ñi nga xamante ni ñoo leen di jàngal ñooy toogandoo di waxtaanandoo. Parfois sax nga gis koo xamante ni corrigé na élève am, yaay ji ñëw ci école bi de ko ne affaire yooyu. Est-ce que loolu tamit bokk na ci yar?
Loolu rek mooy yaay ji amul éducation ba war. Ndax sa doom su fekkee danga ko préparer mu dem école, ka koy jàngal day mottali foofa ab yaram moom itamit. Ndax am na lu muy jànge ci école, am na lu muy jànge ci kër gi, mais am na lu muy jànge ci école ba. École ba su fekkee dañ ko jubbanti, yow mi nga xam ne di way jur, bu dikkee nettali la ne sama maîtresse nangam la ma def, mbaa sama maître nangam la ma def, ma ka ne mu dem àkki ji ko. Su ëllëgee kooka la mu ko doon def, la mu na mu ko doon éduquer, da koy bàyyi. Loolay wone ne li ma la wax rek ci éducation de base Ndax ki am yar ci biir kër gi, su demee école moom la fay wone. Buy dem ci yoonu école ba, éducation ba mu am moom lay wone. Waaye su ko amul ci kër gi, yaay ja talu ko, papa ja talu ko, bu demee école, ah, foofa day daal di yéeme. Ka koy jàngal la muy def ci moom akus néew, ah, day yéeme daal moom. Macha Allah, éducation daal fi mu ne. Wante nag ba léegi nag man dëkk bi gis naa fi ñu nga xam ni macha Allah, dama naw seen éducation doom. Joxe nañu cër, am yar, am teggin. Ndax bu jëkk mag ñi liñ daan jëkk a def mooy dañ daan dugal seen doom alxuraan, mu jàng alxuraan ba wàcc, xam lu baax, xam lu bon, xam fi muy teg tànkam. Kooka bu demee école aussitôt daal dina am éducation de base bu nga xam ni jëlee na ko ci kër ga, jëlee na ko ci école ba nga daara ja nga xam ni fa la jànge. Te ba léegi loolu mu ngi am. Parce que Thiénaba Seck, ñun diwaan bii ñu nekk rek, boo xoolee Thiénaba Seck, xale yi macha Allah ca daara internat yi, ku am moyen yóbbu sa doom ci daara internat yi, ku amul moyen aussi yóbbu sa doom ca daara yi nga xam ni dañuy jàngi di wàcc. Bu ko defee kooka da koy mottali ab yaram, macha Allah, def la war ca moom. Bu dikkee looy complété soo koo complété. Wante sunu diwaan bii Thiénaba moom, macha Allah, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na jëm kanam. Man de daara yi fi nekk, éducation bi ñuy def ci xale yi dama koo naw. Ndax am naa fa ay sët, am naa fa ay jarbaat ñu nga xam ni ñu ngi jàng ca daara yi, macha Allah. Buñ dikkee ci kër gi da ngay gis éducation, seen éducation dafay wuuteeg xale yi nga xam ni ñoo nekk ci kër gi, surtout ñi nekk internat. Dem nañ fi vacances, tombeeg seen ñi ma yore, tombeeg ñu am benn événement seen kër papa, seen maam gaañu. Mais ña nekkoon ci dëj bi ñépp dañ leen doon xool comportement bi nga xam ni am nañ ko. Macha Allah, kon ñooñu seen éducation bi ñu am, seen yaay defu ko ci ñoom. Seen yaay defu ko ci ñoom, ca daara janu jànge. Internat foofa lañ ko jële. Kon macha Allah, mention spéciale ci ñi nga xam ne ñu ngi yore xale yi, di leen jàngal, di mottali seenub yar.
Mu mel ne su ma la déggee danga naan internat yi ñoo gën a yar école yi.
Ñépp a ngi yar sax, mais yar yi dadul benn. Parce que kee daf lay yaral nim lay jàngale dafa wuute ak école. École amaana nombre ba dina bari, te école publique la. Mais internat yi privé la. Donc ñoom ñu ngi gañe xaalis, mais xaalis bi ñuy gañe, macha Allah, danoo bëgg teg ko fi nga xam ni dafa war a tege. Ndax da nga jël sa doom ñëw teg ko ci seen loxo, muy néew ak a bari, nga am loo leen di teg ci seen loxo chaque fin du mois. Kon ñoom a àq joojee nga leen di jox, dañ koy matale ci xale yi ba mat sëkk. Kon kenn ku ci nekk ak pàcc ba nga féete daal, yaa nga fay bay sa waar. Muy école ba, muy internat ba, ci alxuraan ji.
Kenn ku ci ne part ba nga féete yaa ngi cay bay sa waar. Ba tax na damay duggaat ci biir kër yi, ndax parfois damay dégg ñu naan kër yaa ngi toj ci lan? Éducation. Parce que da ngay nekk comme ni nga ko waxee sànq, nekk ak sa wujju peccer go ngeen nekk ci biir kër gi baa sa wujju bopp, kenn du ñemee laal sa doomu moroom. Ba ci biir boolu añukaay bi ñuy añee sax, foofu da nga fiy gis ni yar amatul foofu. Mu mel ni këru famille yi, dama naan yar amatul ci këru famille.
Waaw, këru famille yi ne yar fa du yomb. Ndax sunu mag ñi bu njëkk ci këru famille, kenn par exemple aaw ba lan daan jël mooy jubbanti xale ya. Bu wax dee am mooy wax, bu dóor dee am mooy dóor, bu jubbanti amee mooy jubbanti. Léegi nag en général déggoo googee, cër yooya lan joxantewul. Ndax ñoom ci seen biir bu nu nekkul nanu war a nekk benn, ah, seeni doom duñ ca sañ lu baree bare. Wante nag ba léegi nag am na ci ay kër, mënoon naa la ko citer fii, benn baat moo fay nekk. Ka nga xam ne moo fay bàjjan mooy toog di jubbanti xale yi. Ku war a jubbanti ko moo lay jubbanti. Ku ca def dara sax danaan na nekk ba bàjjanam ñëw. Bu bàjjanam ñëwee ma boole ko. Bu ko defee kooka day daal di bàyyi xel ne moom kat bu defee erreur, bu bàjjan bi ñëwee dina ko jéem a jubbanti. Kon comme ni ma la waxee rek, fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp teppal. Ba léegi am na ñu am éducation de base, éducation ci biir kër yi, ca boole añ yi éducation. Am na ñu nga xam ne boo sukkoon ak ñoom ca boolu añ, doo leen naw, ndax xale yee tubaab fa kàlla, kenn du ñemee wax. Kenn ku nekk sa loxo nga ci digg ndab. Xale yi bu jëkk Seen loxo du tege ci digg ndab li. Am na ku nga xam ne moo leen di tegal. Bu dee ndawal la, mooy coppati di leen tegal. Du nu wëlbati jën, du nu seeñu yax. Waaye léegi xale yu ci bari ñooy wëlbati jën ba, ñooy seet roof ba fu mu nekk, ñooy seeñu. Loolu nag, dañ ciy gën a doolee jàpp rek. Ndax kenn dëkkul fenn. Boo xoolee xale yi léegi dañuy jàng, bu dee ñuy jàng français, dañuy jàng fii ba war a dem mottali seen jàng feneen. Kooku bu amul éducation bu baax, fu mu dem, premier jour yi, première année, premier mois ya, premier jour yi, premier mois ya, première année yi, dina sonn lool, dina metti, parce que du yem ak ñamu fekk. Bu dee jigéen la tamit, amul éducation ba war dem ci yenn kër yi nga xam ni am nañ éducation, dina indi jafe-jafe. Kon delloo siwaat la nga xam ni moom la maam ya daan def, moom la yaay ya daan def, di yar seen doom te bañuñu ci dara. Ndax xale bi nga yar de, bu màggee dina la naw, bu màggee dina la bëgg, ndax fa nga ko teg mooy ci yoon wu tegee wu jub. Xale moom boo koy jubbanti, teg ko ci yoon, bu màggee rek dina la naw, ndax dina ne diwkat moo tax ma mel nii, moo ma def lii, moo def nangam ak nangam. Kon nanu jàpp rek, bañ a tàyyi, bañ a bàyyi, ndax gone tey ñooy nekk magi ëllëg. Tey gone bu jubul, bu ëllëgee dañ na nekk mag mu nga xam ni ne du jub, yore yenn éducation yi. Dama daan dégg dañuy wax ne nit ki mën nañ koo boole ak alalam toroxal, mën nañ ko boole ak xam-xamam toroxal, mais yaram ak tegginam kenn du ko boole moom di ko toroxal. Man ngaa am yar bu mat sëkk, tooñ sax, mais na ngay waxe ak sa comportement dina tax ñu jox la cër ba mu mat sëkk.
Waa, comme ni ngeen ko gisandoo rek, nee naa leen fii lay xewee ci Daawur TV. Bu leen di fàtte di abonné seen chaîne Daawur TV. Tànn koy ñu demaat ci deuxième pàcc bi tey ba ci solin bi nga xamante ni xale yaa ngi koy comportement di sol yenn solin yi. Solin yi tamit, est-ce que tamit waruñoo xoolaat ci solin yi pour éducation xale yi?
Solin yi nag moom a gën a jaaxal sax man sow pour la jéeri. Léeg-léeg da ngay àndandoog xale yi, jiit léeg ñoom ñu solu, mais sa xol day metti. Bu sa xol mettee nga waxtaan ak ñoom, amaana yow may waxtaan ak ñoom bëgg ñu changer comportement, est-ce que yow di nga ko man? Ndax ba ñu génn ci kër ga, bàyyi nañ yaay, bàyyi nañ papa. Ndax yu gàtt léegi xewi na sax, mais xewi nañ yu gàtt, mais mën nañ koo xotti ba nga xam ne, xar ko ba nga xam ne da ngay séen ci seeni pooj, xaw ma pooj, xaw ma ci kaw, xar-xar bu nga xam ni macha Allah yéeme lool. Man yenn sol yi léegi dañ may jaaxal sax. Ñun par rapport ak ñun daan solo yiiw, macha Allah, ku la gis bëgg la, ku la gis fonk la, mais xale yi léegi seen lépp la ñu exposé, seen lépp la ñu exposé, seen dara nekkatul kumpa. Kon man colin bi daal lu ma metti la ci xale yi. Maa ngi ciy bay sama waar nag, man ak samay moroom, ndax man xale bu ma ci gis ñaare, en général damay waxtaan ak yow, damay wax ak yow. Bu ma gisee yenn colin yi, damay jiitlee doog yow, surtout boo dee dem école, may xëy, damay jiit rek yow di waxtaan ak yow. Soo defee woon nii mu gën a jekk, boo defee nii nii. Ndax damay wax ne xale boo ko bëggee raisonner, danga koy xaritoog moom, danga koy neexal, wax ko la nga xam ni mooy dëgg, la nga xam ni moo jaadu, la nga xam ni moo rafet. Bu demee bu la nangulul ca tàng-tàng bi, bu demee ba toogaat dina xam ne yow mii kat li nga ko wax jeyuloo ko, te dangaa bëgg lu baax ci moom.
Mu mel ni nga yaakaar ne yaay buñ defoon noonu xale yi, seen solo bi, comportement solo bi du arrêté, parce que mën naa ni man faute boobu ci yaay laa koy teg. C'est parce que xale bi nga xamante ni mi ngi jóg di jànge, war ngaa xam li muy solo ba pare. Yow mi nga xam ne yaay ji, yow yaay jënd yére, boo jëndul yaa koy jox mu jënd. Kon yaakaar naa ni sa doom bu waree xëy jàngi, na muy soloo ak na muy comporté woo, war nga kaa mën a xam, tegaat ko ci yoon bala kaa waa mbedd mee teg ci yoon. Man dama naan yaay yi, loolu ci yaay yi la.
Xam nga wax nañ ko ci biir. Yaay yi amaana des fois ñooy jëkk xëy sax papa yi. Yaay yi dañuy teel a xëy, papa yi dañuy teel a xëy. Mais terewul yaay yi ñooy jënd. Mbaa papa yi bu jëndee tamit, yaay ji elle est responsable. Donc bala ngay mën a xëy dem, war ngaa xam sa yaay, sa doom moom, yaay ji war ngaa xam sa doom ni muy sol. Te bu fekkee da nga ko raisonné, waxtaan ak moom yi, mu am yar bu mat sëkk, même soo ko jëkkee xëy, moom dina xam li mu war a sol. Ndax dama ne la éducation yenn âge yi dafa laaj toog waxtaan. Doonatul dóor de. Xale danga koy raisonné, toog waxtaan ak moom, Xamal ko li baax ak li bon. Kon loolu man de faute bi yépp yaay yi la, ci yaay yi lay reposer. Elles sont responsables. Ndax yaay moo gën a jege doom ji. Muy doom góor ñi, des fois di nga gis seen comportement yu doy waar, seen colin yu doy waar. Ndax yenn colin yi ak yenn comportement yi, tey boo romboon ñuy nga xam ni dañuy dàq nit mbaa dara, bu ñu yemee ci yenn comportement yi, dañ naan dañ lay téye. Ndax comportement bu bizarre lay nekk. Mais su fekkee da nga correct, solo ba jekk, nit ki bu solo ba jekk correct, mais da nga koy fan sax. Ki koy jàngal da koy bëgg, da koy fan. Te léegi li ma jaaxal mooy xale yi, wax nañ ko sànq, bu njëkk ki lay jàngal da nga koy jox respect. Gis nga ki nga jox respect da nga koy ragal. Mais léegi faaleetul ñi leen di jàngal. Da ngay gis ay surnom sax la ñuy jox seeni professeur, ay surnom la ñuy jox seeni maître. Da ngay waaru ci xale yi. Dañuy toog di waxtaane seeni maître, di waxtaane seeni professeur. Te ñun mosuñu ñeme loolu. Dañ leen a joxoon cër bu mat sëkk, respecté leen. Ndax nit ki boo ko respecté danga koy ragal. Danoo demoon ba ragal leen. Man fii ñi ma jàngal, ñi fi jaar te jàngal ma, mais kenn ku ci ne ba léegi ñi may ciy dajeel, dama la jox cër. Ndax cër ba ma la joxoon ba léegi moom laa la joxaat. Ndax li nga def ca man mu am solo lool, muy xam-xam bi. Macha Allah, kenn mënu la koo fay. Ndax nit ki mën nga koo mere, mais xam-xam bi nga xas ba dugal ci moom, même soo ko meree mënatoo koo dindi. Soo ko bañee mënatoo koo dindi. Kon ki dugal xam-xam ca yow, macha Allah, kooku da nga war foo toll rek di ko ñaanal. Ndax éducation moom, macha Allah, dafa nekk, dafa yaatu. Muy ci kër gi, muy ci mbedd mi, muy ci école ba.
Muy ci mbedd moom nga daaneele fa laay jëlaatee. Mu mel ni parfois nga gis koo xamante ni day nekk ak doomam ci kër, yar ko yar ba nga xamante ni nii moo war ci moom, mais xale yi nga xam ne ñi ngi ci mbedd mi te yaruwuñ, ñooñu ñoo koy détourné ba xale boobu bu ko defee day changer jikko, nekkaat feneen. Lan ngay wax yaay ji kon, yaay ji nga xamante ni nii moo jur doomam, nan lay comportement ak xale bi nga xam ne yar na ko mu yàqu ci mbedd mi?
Wax ma sa àndandoo, ma wax la sa jikko. Di nga yar sa doom ci biir kër gi, mais boo gisee muy àndandoo ñi nga ñoo xam ne seen jikko nawuloo ko, danga koy woo, waxtaan ak moom, raisonné waat ko ba nga xam ne dina xam fu muy teg tànkam. Ndax kat àndandoo moom bu yàggee rek nga jël jikko. Gis nga kii nga xam ni bu waxtu jotee mu jóg julli, boo dee ànd ak moom, même soo dul julli, bu waxtu jotee mu jóg, bu waxtu jotee mu jóg, bu ëllëgee yow bu waxtu jotee da ngay jóg ànd ak moom. Ndax montre yu baax yépp bokk heure, ñi bokk jëmukaay ñooy ànd. Ñi nga gis ñuy def naka su dul noonu, koo ca làmbatu ba ci biir, ñoo bokk lu ñuy jëfe. Kon jàngkat moom ki mu war a xaritoo rek mooy kiy jàng. Ki am yar ak teggin, ki mu war a xaritoo mooy ki am yar ak teggin. Mais boo xaritoo ku ñàkki teggin, ku amul benn éducation, faalewul yaayam, faalewul papam, faalewul kenn, kooku boo xaritoog moom yàgg yàgg boo moytuwul mu wàll la. Boo bañee xeeñ raj ko lañ, bu jege kay jaay raj ko lañ rek.
Mu demee ni comme niñ leen ko waxee woon, yéen a ko gis ba fi mu toll nii, ñu ngi ci seen njeexital émission. Yéen a ko gisandoo, émission li ci réew mi la. Nee naa la bàyyiwul dara, mi ngi ci lépp. Ba tax na Tànn Goy, dama lay wax rek nga dénkaat ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xam ne ñooy parents yi yar, sa kàddu gu mujj ak nan nga leen di ñaaxee nu ñuy yaree xale yi.
Waa, sama kàddu gu mujj rek mooy gën leen a ñaax. Muy parents yi, muy man, muy ñépp, kenn ku ci nekk am nga ciy doom, am nga ciy sët, am ci ay goro, di waxtaan ak ñoom. Ndax bu njëkk dañ daan bokk toog di waxtaan, ngay jëlee leçon yu am solo ca mag ñi. Léegi ne kër goo dem, néeg boo dem, télé nga fa. Koo dem mu nga ak téléphone am, mu nga ca WhatsApp ba, mu nga ci yeneen ak yeneen. Ba tax toogaay boobee nga xam ne moo daan am, ñu bokk toogandoo, amatul. Danga daan gis kër yi, saal ba ci la ñuy teg télé ba. Néeg bu nekk waaxu dikk, famille bu nekk, jigéen ju ne waaxu dikk, ñu toog di seetaan télé. Léegi néeg boo dem télé nga fa. Télé ba ca saal ba, ñu war a toog ca saal ba sax doo fa gis kenn. Kon loolu yépp yàq na lu bari ci éducation bi. Ndax ñiy mag su fekkee du ñu toog waxtaan, du ñu toog di weccente xel ak xalaat, mais xale ya Kenn ku ci nekk da ngay toog ci sa néegu yaay. Toogatuñu ci ëtt, toogatuñu ci saal. Kon nag fexe ba ñuy gën di raisonner xale yi, di gën di waxtaan ak xale yi. Ndax yi xale bu yaru de mooy nekk mag mu yaru ëllëg. Yar ak teggin nag dafa am solo lool. Foo dem boo ko fa yóbboo rek, bunt boo fëgg mu ubbeeku. Ndax dañuy wax ne xale bi loxoom set mën naa bokk ak mag. Kon fa yar nekkoon ba léegi, ah, ba léegi am na fu mu des de. Macha Allah, ñu gën a doolee góorgóorlu, gën a doolee yar xale yi, di leen wéet ak ñoom, di wax ak ñoom. Parce que jot yombul. Mais 5 minutes yi nga xam ne parent bi dinay toog ak doomam di waxtaan ak moom, mbaa 10 minutes bi muy toog di waxtaan ak doomam, di ko delloo siwaat, di ko wax ni mu war a joxe cër mag, kenn ku ci nekk cër bi mu la war a jox ak ni mu war a doxale, loola wàññiwu dara. Kon nanu delluwaat ci xale yi di waxtaan ak ñoom ci seen comportement envers seeni parents, envers mbedd mi, ba ci ñi leen di jàngal ak seen comportement ni ñuy solo. Rawatina nag solo. Damay wax ne élève bu civilisé, correct, di solo normal, mais ka koy jàngal da koy bëgg sax, da koy fonk. Kooku jàngkat lay nekk. Élève dafa war a civilisé, dafa war a joxe cër ba mu mat sëkk. Xam na ne jàng ko tax a jóg. Bu génnee ci këram, yar ba mu jëlee ci këram, na ko wane ci mbedd mi, ba àgg école wane ko fa, wan ko ka nga xam ni moo koy jàngal. Su ëllëgee ndam dong la ci amee. Macha Allah. Kon parents yi, li ma leen di gën a doole rek muy ñu yar xale yi, jàpp ci xale yi, te xam ne xale yi tey mooy nekk magi ëllëg. Te xale bu échecgee rek, bu ëllëgee, ah, askan wi bu baree bari day yàq, rawatina nag jigéen. Jigéen moom comme mooy yar, yaru rek moo ko war. Yar baax na ci góor, baax na ci jigéen, maanaam nag jigéen moo ci raw, ndax mooy yaay, mooy nàmpal. Dama daan dégg ne boo bëggee yar sa doom, doo nekk ba mu juddu nga soog koy yar. Xam nga foo koy yare? Ba ngay tànn jiwu. Ndax ni ñuy tànne jiwu, noonu lan war a tànne jigéen. Jigéen ju am yar, teggin, am diine, ah, kooka amaana bu la meññilee xale, kooka loo ca complété da ngay dem sa yoon. Kon nañuy tànn rek, macha Allah. Yal nañu Yàlla doolee jàppale, yal nañu Yàlla doolee sàmmale njaboot gi ba nu tege ci yoon wi nga xam ni moom la ñu soxla, macha Allah. Jàmm rek kay am.
Macha Allah, yéen a ko gisandoo. Tey nag seen émission li ci réew mi, nee naa leen bàyyiwul dara, ba tax na dañ fee daraloon kan soxna Nogaye Sow. Macha Allah, ci kàddoom yu rafet, ci xelam mu rafet, ñu koy sant di ko gërëm. Nga xamante ni mën naa ne émission bi biñ ko waxee léegi yàggul te dañu ko yombalal. Kon taa Nogaye, dama lay daal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan.
Jërëjëf, maa ngi leen gërëm. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ndax wax nañ yombul. Macha Allah, bu fekkee wax naa, dugg naa fu nga xam ne waruma faa dugg, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Ndeye Fatou, dama kontaan ci dalal bii nga ma dalal, muy ci wàllu éducation. Xaj na temps bi gàtt na. Mënoo am na fu bari fu nga xam ne waroon nañ fa dugg. Mais li duuf ci nag wi yépp xajul ci cin li. Macha Allah, ñu yemale ko fii rek ba beneen yoon, yeneen jataay. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal ñi nga xam ni ñu ngi may seetaan. Ah, li ma ci jublu rek mooy changement de comportement. Ñu gën a doolee éduquer xale yi, te xam ne éducation xale yi mooy sunu ndam ñun ñépp, macha Allah. Ñu jëfe ko fii, jëfe ko feneen. Bu ëllëgee muy ndamu Sénégal, di ndamu àddina si yëpp, macha Allah. Yal na Yàlla doole jàmm. Au revoir.
Macha Allah, yéen a ko gisandoo, seen thème baa ngi noonu, éducation. Ñu daal di koy jël rek teg ko ci table bi, ku ci ne jël li nga moom. Nee naa la fii lay xewee ci Dawour TV, télé bi nga xamante ne nii dafa mujjee xew ba pare gën a siiw. Waa Dawour TV ñoo ngi noonu, bàyyiwuñu dara, ba tax na fu nekk rek dinañ fa dikk suñu micro, fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne nii képp ku ci ne ca la nga yëngu, ca la nga nekk, Dawour TV dina fa ñëw fas yéene waxtaan ak yow. Ma leen di sant, di leen gërëm, di gërëm sama caméraman yu ñaaw lii nga xamante ne nii nee naa leen maa leen tippoo, boo bokkuma leen ak kenn. Di gërëm ki nga xamante ne nii moo assisté woon émission bi, muy Kumbis Kandji ak Marème sama doom, sama taaw, ak bébé Roqina. Ma leen di gërëm, di leen sant, di gërëm équipe bu Dawour TV bi yépp. Nee naa leen fii lay leere, fii lay mburu mi xoyom xoyomee. Dawour TV ca kaw ca kanam, ñoo ko yor, macha Allah.
Daour TV,